Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers Dakar Buzz, Univers Info, Dakar Plus. Gannaaw ba nga xamante ni woon nañu, ñu daal di jukk, daal di jël sunuy matériel. Xale bi nga xamante ni moom la benn agent de sécurité door mool ci bopp, kii lañ taxawal nag, moom yaay la ci moom, ndax nee na moog yaayam ñoo bokk. Tungu ne du teew ñu taal, dañ koy jox mu nuyoo, après mu expliquer cas bi naka la demee. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum, maa ngi leen delloo ziar bu baax a baax. Maa ngi jéggalu nag, dama xaw a soj, moo tax sama baat bi xaw a dee. Waaw, xale bi mi ngi tudd Alaaji Mindiaye Samb. Man ak yaayam ñoo, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam mi ngi tudd Numbe Kan, mi ngi dëkk Fass Barigo. Yaayam man moo ma yar. Boo gisee tey li tax ma fippu tey ni faaw ma wax dénoncé ko, parce que lii dafa metti, man dafa maa naqari trop. Parce que xale bi dafa nekk xale bu ndaw, teel a am jom, 17 ans la am. Jógee Fass Barigo ñëw wàcc suñu kër, bokk kuñ naan Baye Ndiar Kan ak Baye Xaali Kan néeg, di ambulant di jaay. Xëy si marché samedi, te dégg naa waa ji yàgg na leen a sonal. Bi mu xëy see marché samedi, ni ma ko xale yi nettalee, nee na mu ñëw ramasse mbuusam. Mu ni ko man damay door a xëy si. Mu ni ko da ngay fay 3000. Mu ni ko bàyyil kon ba ma soqeeku. Mu ni ko déedéet. Fekk moom samedi bële mbuusam dafa réeroon, mu koy seet, xaw ma ñu ko jël ci seen biir, gisu ko. Loolu gën a merloo xale bi, ni moom du nitu coow, xale bu yaru la. Waa ji jël mbuusam, ni mu demee di nangu mbuus bi ñuy xëccoonte si, ni ma ko xale yi nettalee, mu daal di jël hélas xëcc mbuus bi, mu toog. Mu ne ko yow booy ku dëgër bopp ma ko fekk ko fi mu toog moom waa ji de. Xeer bi mu ko dóor mi ngi police mu téye xeer bi, boo ko gisee ngandaayam ak ñaw gi mu ñaw si digg bopp bi la ko dóor. Ci xale bu am 17 ans, mi ngi nii setawoo si diggante dund ak dee. Li ñuy ñaan nag mu dund ak jàmm si barke Seydina Mouhamed, ndax dund mooy tax jàmm am. Ndax mi ngi daala comment ci sooba tey nangul lekk, nangu ta wax ak kenn. Loo ko wax Ela Samb la sama bopp day metti, loo wax mu ne sama bopp day metti. Ñun bi ñuy soog a ñëw, man laa ko teg bët. Après bi ñu ko defalee bitéeli ci urgence bu njëkk bi, ñu jël ko def ko ci pousse-pousse yi, diriwaat ko ni dañ koy dugal deuxième urgence ba fa la nekk fi mu ne nii. Defal nañ ko scanner bi, bi mu génnee dañ ci biir bopp bi moo fa la tëj. Am na turu feebar bi ñu wax ni xaw ma nan la daal, ci biir bopp bi moo tëj. Affaire bi nag ñun naqari nañu torop, metti nañu torop torop, ndax lii dafa metti, jaay doole nit la. Dañoo jaay xale bi doole, ndax jaay doole xale weesuwul da ngay jël ñenn ñi di leen fayeeku 300, ñii nga leen di fayeeku 200, moom ñu koy fayeeku 3000. Ndax lan? Du doomu Dakar, dafa am ñoo xam ak ñoo xamul di ko corrompre. Te ñoom si li ma dégg duñu agent de police, ndax bu doon agent de police, police du ko jël si, ma nga police. Du agent de mairie. Ñoom ñan la ñuy liggéeyal? Loolu bëgg naa koo xam nag. Ñoom ñan la ñuy liggéeyal? Damaa bëgg a xam loolu.
Xale bi ñu door mool ci bopp, lan la doon liggéey?
Marchand ambulant la, ay ceinture lay rango. Dinaa la yónnee photo bi mu yoree ceinture yi. Ceinture yi lay rango ba fees dell di jaay ay ceinture. Xale la bu wàccee sama suñu kër lay ñëw wàcc si. Reer tëdd, fajar mu yeewaat demaat centenaire jëndaat ay ceinture di ambulant di jaay, di si teral boppam, di si teral yaayam. Te jàng na, war naa mën a am liggéey wala dara. Sàccul, fenul, deful dara, taxawaaluwul, dafa opté ni damay liggéey. Jógee dëkk ak dëkk ñëw Dakar di liggéey daan dooleem. Léegi nañ ko bàyyi mu liggéey. Ñu jël marché ambulant yi sonal leen wit, di leen ramasse doyut. Ki nga ñëw di ko ramasse mun la bàyyil ma ma soqeeku jox la, mayoo ko jàmm, nga jël brique dóor ko si bopp. Bu fa yemoon dee lan lay wax? Du ñu lor.
Door brique bi anam?
Waa ji instant yi ni mi ngi commissariat bu kii bi bu Grand Yoff. Ñëwoon na fi sànq di fi porté malade, ñëw bi mu paree police jël si waat na ko, yóbbu na ko ak xeer ba mu ko dóor ak yëpp mu ngi ci police. Police ñun la ñuy déglu, ñun tamit suñu malade la ñuy déglu ci ban condition lay nekk, état la nekk. Di ñaan Yàlla yëkkati ko jàmm, waaye lii naqari nañu ba si kanamu Yàlla. Yaayam ma nga dëkk ba feebar dekk fa di jooy. Wutuñu ndimbal nag, wutuñu social, wutuñu dara. Dañoo bëgg nguur gi ñu xam ni marché ambulant yi ñuy néewal doole dafa metti. Ba pare agent yooyu ñu wax fan la ñuy liggéey ak seen bureau fan la ñoom, ak lan moo tax ñuy ramasse jël mbuusu jàmbur 10 heures, nga jël mbuusu jàmbur di ko laaj 3000. Am ñoo xam da nga leen laaj 300, ñii 200. Dégg naa des fois sax ay 100 francs ñoom dañ koy jël si ñi nga ko nar a jël. Léegi liggéey boobu ban liggéey la? Yow ki bàyyi dëkkam ñëw di liggéey nga di ko corrompre, fu mu lal nga ni ko dindil, fu mu wër di jaay nga ni ko fii doo fi jaay. Doole yamul. Ñii dañoo yor magasin, moom mënul am njëgu magasin, ambulant la mën, loolu la tollool, mi ngi koy def soutenir si boppam. Mais nañ bàyyi ñi jàpp di leen torturer. Li torturer nit la. Koo xam ne yow sa moroomu doom nga, war nga ko fekk ci marché bi ñu koy torturer, nga war ko wutal ndimbal, nga jël brique di ko ko dóor, nga mën ko jur di ponkalu magum jëm. Ñaaw na, ñaawlu nañ ko, ay mbokkam ñu ngi nii, ñun ñëpp 10 heures ba tey ñu ngi ci hôpital bi. Ñaaw na torop nag, voilà.
Kilifa gi noo?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Yow nan nga tudd?
Man Sira Mbengue laa tudd.
Mbir mi ba muy am fa la la fekk?
Waaw, mbir mi histoire bu njëkk bi fa la ma fekk, parce que dafa nekk ñaari coow quoi. Waaw, coow bu njëkk bi dañoo jàpp ay bagage am, mu ñëw fekk ma fi may defaree sama bagage yi. Mu ne ma dañoo jàpp sama bagage yi. Après ñu arrangé foofu ba sonn, ñaan ki ko xam ne moo ko jàpp, te loolu rek lañ man ñaan googu. Te noonu lañ dëkkee ak ñoom chaque samedi wala chaque jour yi ëpp ci semaine bi yëpp. Ñu ñaan ba sonn mayu ko. Après ñu daal di dem fële, biñ ma fa bàyyee nag dem arrangé nañ foofu problème bi nag, parce que li tax moom meram ëpp ko doole ba samedi bi passé, comme ni ko Mbaye waxee sànq, ay bagage ma dafa réer ba seey ba mujj nii instant bi nii ci zéro. Tey tamit moom noonu ñu jàppat ay bagage am, mer googu jiital ko, ñu réglé lijjanti problème bu njëkk bi foofu. Après mu dem nag, bi mu demee fa la ma bàyyi man. Bi mu demee foofu nag, bi coow boobu amaatee, fekkuma fa. Boobu nag la ay fayri am, ñu xuloo ñoom ñaar, xamu nu mu fa demee. Ma jékki-jékki ñu woo ma ni ma booy bi la sa waay blessé sànq ni. Après boobu lañ ñëw ci hôpital bi.
Mais coow lu mel noonu mi ngi fay door am?
Non, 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 doogu fa am de, doogu fa am. Maanaam jour yi ëpp ci semaine bi, comme ni ma la ko waxee, semaine bu dee 7 jours la, maanaam 5 jours yëpp ñoom daañu ko dëkkee ak ay xeex, ak buñ xeexul ak ñun wala buñ histoire ak ñun, daañu ko def ak yeneen doomu dëkku jàmbur. Te loolu dafa war a mën a ñaaw ci ñun, ñaaw na ci ñun trop. Ñun ñëpp fii lañ dëkk, fii la ñu dóoree, amuñu feneen fu gën fii. Buñ ko amoon tey, bu ma amoon visa tey tey, ku ma woo ni ma indi ñu pa tamponné la, dañ koy tamponné génn réew mi, parce que moo ma ñor, moo ñor keneen, moo ñor keneen, ndax méttiwaayu réew mi du dëgg. Waaw, ñun ñëpp nag kon bu ñu nekkee ci marché yi di taqale, di jugoo ko daanu, di boole liñ mën ak liñ mënul, te defuñu ko ngir leen lu dul jariñ ñi ñu bàyyi gannaaw, war nañoo am neneen nuñ doxalee nu dul nii quoi. Man loolu laa gëm.
Xale bi gis ngeen ko, ci ban état la nekk?
Non, état bi mu nekk moom métti na, métti na, métti na trop. Ñun fekke wuñ bi mu ko dóoree, mais ku ko xool rek bët bët du fen quoi. Ku ko xool rek da nga xam ne kii li mu nekk métti na. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla may ko tan bu baax a baax.
Kii document yi nga xamante ni jot ngeen koo jënd fii ak maanaam mbirum koppar gi, parce que xale bi yéene waajuram ma ngi fële te moom ma ngi fii Dakar.
Waaw.
Donc fayeer gi nga xamante ne fayeeku na ko ci hospitalisation beeg yooyu noonu, naka la demee ak fan la ordonnance bi toll?
Dëggantaan moom loolu nag bi mu jotee, moom yëre yi mu soloon bi muy histoire am fële, bi mu ko dóoree affaire bi rek dafa ko wàccu quoi. Man ci laa jógee ci hôpital bi dem marché Liberté, waa Liberté 6, docteur bi ni ñu utal leen ko yeneen yëre. Kii moo géré woon wàllum liñ fere ci moom yëpp, kii moo ko yoroon. Loolu daal bu ma la waxee xam naa ko rek, damay wax lu ma neex waaw.
Kilifa gi, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziare.
Tur bi naka la?
Talla Kane.
Loo bokk ak ki nga xamante ni moom la ñu gaañ?
El Hadj sama rakk la. Waaw, dafa amoon ak coow moog sécurité, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu am coow, waa ji fekk ko mu toog, mu dóor ko xeer si diggu bopp bi. Boobu am problème, boobu dafa xëm sax direct, dafa xëm. Après si laa ñëw, commissaire bi monté woon si rond-point Liberté 6 bi, moo ñëw woo yeneen policiers yi nekkoon fële. Léegi bi ñu leen woowee ñu ñëw, ñu woo sapeur, jotuñu ko. Léegi bi ñu woowee sapeur jotuñu ko, si la waa ji nii nañ ñu ko jël yóbbu ko ci oto bi. Ñu ko yóbbu si oto bi, mu fekk waa ji ko xaañ, ñaar lañ mais kenn moo xaañ. Ñu dugal leen si oto bi. Bi ñu leen dugalee si oto bi, léegi ñu ni dañ ko nañ leen dem commissariat. Man après ñu ànd, waa ji dafa jël, police bi dafa jël xeer bi dugalaale ko si biir. Léegi bi ñu ko dugalee ñu ñëw, police bi laaj ma, ma expliqué ko ni mu demee, mun ma léegi da nga ko yóbbu hôpital. Après ngeen defal ko certificat médical, après bu fekkee da ngeen déposer plainte ngeen déposer ko. Mais bi ñu ñëwee fii nii fay nañ fi xaalis moom vraiment diggante bu gàtt, parce que CTO fii moom fii ñoo yem saam, seen mbir dafa seer. Ticket 7500 lañ jënd. Ba pare bi ma jëlee ticket 7500, ñu ne ma dañ koy defar scanner. Après bi ñu xoolee, bi ñu demee kees, scanner bi 40 000 la. Après loolu ñu génnee ordonnance 40 000 plus 7500, 47 500. Après ñu ñëwaat, ordonnance bi génnaat, benn petit ordonnance la rek muy 5150 plus 5150. Loolu lañ fi jot a fere. Te El Hadj mi ngi si, comme ni ko Mbaye nga waxee sànq, mi ngi si état bu méttee méttee métti. Boobu ba léegi ñu ngi ko bëgg a gis mais mënuñu koo gis, parce que visite 18 heures la, 18 heures lañ koy mën a gis. Ñoo ngi nii si soo ba léegi ñoo ngi fi. Soo ba léegi ñoo ngi fi toog di xaar. Sànq dama sàcc dugg si biir sax, dama bàyyi ba gardien bi ma sàcc dugg si biir, mais maa ngi naan ko ba xam da nga bëgg a lekk, mu naa ma non, sama bopp bi, sama bopp bi, bopp bi mooy métti. Depuis 11 heures ba léegi bopp bi lay jàmbat, bopp bi lay jàmbat. Te scanner bi mu génnee bulletin bi, médecin bi li muy wax mu ni kii affaire bi da ngeen koo bëgg a tuutal mais du lu ndaw, parce que bopp bi ci biir lay méttee, ci biir lay méttee. Te ku ne xam na ni bopp mooy nit, bopp mooy nit. Moo tax ak lu si mën a am daal moom Yàlla na Yàlla def sutura rek, mais métti na.
Lan ngeen compter faire? Da ngeen di plainte wala da ngeen di xaar seen rakk daal di nekk ci état yu normal?
Ah, ñun daal ñoo ngi nii, en tout cas daal ñun li ñuy def ñun mun décidé nañ ko, dinañ ko def incha allahu rabbi.
Dégg naa dañu bëggoon a nëpp nëppal.
Waaw, ñoom mbokkam yaa ngi fi, jabaram ñëw na, goroom ñëw na, goro jabar, ñoom ñëpp a ngi fi. Ñëw fekk ñu fii si biir hôpital bi, ñu ñuy waxtaan ñu di ñu calmer pour ñu arranger lépp mu calmer wu mu sedd. Xam nga loolu dafa yomb. Te waa ji magum jëm la, am na boo dee à peu près war na am ay 44 ans, 45 ans war na ko am, si booy bu am 17 ans, booy bu ndaw, mu fekk mu toog mu dóor ko xeer bi mu ko doxee, booy bi dafa xëm, dafa xëm automatiquement, dafa xëm. Léegi ñu ñëw fii loolu am ñu naan ay arrangé Matar nit ku baax la, peut-être peut-être. Te avant loolu mi ngi menacé, bi mu jàppee booy bi mi ngi koy menacé.
Naan ko booy yi mënoo fexe ba ma jox la say bagage. Yow koo yaakaar bu ngeen ñëwee man nangam seen ndey. Di ko menace. Avant loolu da koo menace loolu. Du ma la jox bagage, yow koo yaakaar su ngeen ñëwee man nangam seen ndey. Loolu pour lan? Pour quelle raison loolu?
Kon daal yéen affaire da ngeen koy topp ba fu mbaxana doonee benn.
Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw, Yàlla baax na.